Exemple bi ma ciy joxe bu gàtt gàtt gàtt, dafa am ñetti opérateur yoo xam ni dañoo ñëw signé, war a signé ak Senelec loo xam ne ñun fii lañ ko fekk ci prix boo xam ne bii moom la ñu waroon jaayee Senelec. Daanaka mi ngi doon tourner autour de 42 jëm kaw franc le kilowatt heure. Bi ñu ñëwee dama la di ñun duñu signé lii, duñ ko signé. Ñu woo leen, woo Senelec, ne leen waxtaan leen, ñu waxtaan ba daanu ci 35 francs le kilowatt ak impact bi mu mën a am ci le coût d'accès à l'énergie. Mais yamuñ ci loolu, dañ leen waat ne leen Sénégal du état du Sénégal du fayal kenn 35 francs le kilowatt heure.
Naby Vision.
Rayante ak ñoom ba ñu wàcc 32 ci loo xam ne ni ça devait durer en moyenne 15 ans. Bi ñu defee les évaluations, diggante jóge ci 42 francs boobu wàcc 32 francs, l'état du Sénégal day def économie de 92 milliards de francs. Ensuite, depuis lors, aujourd'hui, Senelec mixte bi mu war réaliser ci convertir yenn centrales yi ñu jóge fuel dem au gaz, benn ñaareel bi multiplier les centrales solaires, ñetteel bi Senelec ci boppam renforcer son patrimoine ba tax li muy produire tey mu toll ci 33 %, mu yokk ko ba mu jëm ci 40 % à peu près.
Waaye yéen, courant bu ñu wax day wàññeeku, yéen tamit lan moo fi jar xataraayu? Ay waay, nit mënu bañee nii réewam. Ñu ne la courant bi day wàññeeku, dafay jógee 117 francs ñu yóbbu ko 60 francs. Ah, loolu du sant Yàlla nga ne lii xéewal la, mais gës yi siisu naa non di wax wax yoo xam ne yéen a bon, yéen a yées sama li problème bi. Daa loo leen joxe seen kër yi dépense, daa loo leen jënd courant, daa loo leen fay ndox. Réew bi day dox, réew bi il va changer par la force. Sonko mooy Diomaye, Diomaye Sonko, réew baa ngi dox. Les jeunes et les courir le pays va avancer, incha Allah rabbi. Loolu la ñu mer yéen kurunaay. Yéen léegi courant bi nga ko wàññile, wàññi nañu ko pour yéen sax. Yéen mbaam sax moo leen gën barke Rasulullah. Soxor nit dina dem ba soxoree dëkkam. Loo xam ne sax arrangement ne ngay dem ba nga iñaane sa bopp. Boo sañoon courant du wàññeeku, ndox du wàññeeku, ceeb du wàññeeku. Yéen a bon. Réew baa ngi dox, réew bi moom moo ngi dox, moo ngi dox nicement am moom. Laay laay la la bi ngeen ko jàpp est bon, le volume est bon. Waaye wàññi rek, wàññi, mais bu leen fàtte wàññi canu jabar, wàññi leen ko pour ñu mën a am soxna.
Barke Sëñ Tuubaa Mbàkke, ko kontaanul si nguuru Diomaye beeg Sonko bi muy doxee. Barke Sëñ Tuubaa Mbàkke, bu yeboo nga dalal. Mais yéen gars yaa ngi wàññi, gars yi vraiment vraiment nekkal ngeen fi population bi. Xam nga lan moo ma gën a choqué? Man jour indépendance, man ministre yi wàcc si biis bi, ay ministre wàcc si biis, loolu yëpp pour que maanaam dépense bu bëri bi ñu bañ ko quoi. Ay ministre wàcc si biis. Birame Souleye, maanaam 1 kilowatt bi doon jar 117 francs, nee na bu ñu defee réforme yi moom la ñu wàññi 60 francs léegi lay jar.
Naby Vision.
Léegi xanaa doon a jooyati courant. Te xoolal loolu premier pas la, dina dem ba wàññeeku di wàññeeku di wàññeeku, premier pas la. Mais bàyyi ngeen ne ceeb bi wàññeeku na, mais bàyyi ngeen ne soble ba wàññeeku na, mais bàyyi ngeen ne pomme de terre bi wàññeeku na, mais bàyyi ngeen ne courant bi moo ngi wàññeeku. Mais gouvernement Sonko ak Diomaye vraiment vraiment yal na leen fi Yàlla yàggal. Amuñu seen fay. Li ngeen ñu waxoon yëpp yéen a ngi si, yéen a ngi koy def, yéen a ngi jege population bi, yéen a ngi wax ak population bi. Gisoo fi benn ministre bi nga xamante ne jegewul population bi, gisoo fi benn DG bi nga xamante ne jegewul population bi, gisoo fi aussi tamit benn député bi nga xamante ne jegewul population bi. Vraiment ñu ngi leen sant di leen gërëm.
Salaam salaam gars yi, bëgg naa leen, ziar leen, jox leen seen wàccuwaay yéen ñëpp. Actualité suba bi laay ñëw digtal leen ko rek. Xam naa yenn journalistes yi moom, xam naa ne seen xol dina bona bona bon ba duñ communiquer ci actualité bi nga xamante ni moo war a am suba, moom la journaliste yi wala relier suba. Ni ngeen si jàpp rek ba da ngeen joxe information bi, ngeen jox gars yi li nga xamante ni moom la ministre Birame Souleye Diop wax. Yaakaar naa yéen ñëpp déglu ngeen ko. Birame Souleye Diop nee na réforme yi nga xamante ni ñi ngi ko doon def pour maanaam courant bi mën a wàññeeku, ñi ngi si bu baax a baax, amuñu ci benn rëcc rëcc. Fan yii yëpp ngeen toog déglu leen ci réforme yooyu lañ nekkoon ba daanaka tey ji léegi tey mu sotti. Le ministre Birame Souleye Diop nag nee na dinañ jóge ci taux ci courant bi, dinañ jóge ci 117 francs dem ci 60 francs. Kon loolu déjà réforme yu am solo la, parce que ku nekk xam na ne Sénégal énergie daf fi cher trop trop trop, wàllum courant daf fi cher trop trop. Te nag gis ngeen président Bassirou Diomaye Faye, gis ngeen li mu def ci li nga xam ne si mooy wàllum commerce bi, surtout le ministre Serigne Gueye Diop, li mu def ci wàllum commerce bi, wàññi na commerce bi, wàññi na dund gi bu baax a baax a baax a baax, parce que tey jii kilo ceeb mi ngi jar 350 francs. Kon loolu wàññeeku na, te nee na ci kanam ak kanam dina gën a wàññeeku. Kon dèjà loolu rek acte bu noble la. Ñu jógee ci déetawaay bi, le ministre Birame Souleye Diop, gis ngeen réforme yi mu def, nee na fekk ay fan yu néew Maanaam taux de courant bi dina jógee ci 117 francs dem ci 60 francs.
Naby Vision.
Kon loolu xam ngeen ne, xool leen différence bi, 117 francs ba 60 francs, xam ngeen loolu différence bu rëy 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 la. Kon yéen journalistes yi, bu ngeen joxee information, di leen joxe information yu wóor te ngeen jox gars yi li nga xamante ni moo nekk ci terrain bi, te ngeen bañ di nëbb information yi, di ñu jox loo xamante ni amuluñu benn solo. Ngeen arrêté loolu. Te nag lépp loo xamante ni yéen a koy naxasal, ñun dinañ génn fii leeral ko. Ministre bi nag yaakaar naa dégg ngeen li mu wax bu baax. Kon gars yi ñu xamee ko noonu, information suba bi journalistes yi nañ ci jot actualité bi.
Les gars, di nuyu ñëpp, di leen ziar, seen frère Xës bu Sonko di wax ni lundi 17 avril, nouvelle bu neex bi nga xamante ni démb ba léegi ñu bëri dégg nañ ko, mi ngi bawoo ci le ministre de l'énergie, monsieur Birame Souleye Diop. Annoncé nañ ci njëgu courant bi nga xamante ne ni 117 francs kilowatt bi moom lañ ko doon jaayee. Tey nag mu war a ñëw jar 60 francs, une réduction de 50%, maanaam prix bi dañ ko dagg ci digg bi. Loolu nag mu nekk tawféex boo xamante ni, parce que ku ne xam na ni énergie, surtout courant nga xamante ni moo yor àdduna, parce que lépp luñ fiy defar rek courant moo koy defar en général. Industrie yeeg fépp ba ci téer yi nga xamante ni chaque jour ñu ngi joytu courant bi dafa seer. Kon tey prix ñaw sax mën na fa jaaree wàññeeku. Boo doon fay sa ñaw 10 000 francs, tey war nga fa mën a jaaree fay 5000 francs. Kon nag ñi ñaan Yàlla rek di wax ni bu ci loolu essence toppee ak gasoil, Sénégal na dugg ci géeju bànneex ak tawféex boo xamante ni si njëriñ, parce que kenn du ko mën a natt.
Naby Vision.
Lépp nekk xéewal ci askan bi nga xamante ne nii tey ñoom ñoo sonnoon pour changer régime bi. Chaque jour nag ñu teg ay jéego yu bees, ay mbaqus, ay cadeau tabaski, ay cadeau korité, cadeau 4 avril. Cadeau yi du jeex parce que ñi jàmmaar lool defuñu seen xel nguuru liggéey réew mi rek moo leen ñor, uteeg ñi fi nekkoon. Waaw, kon nag ñuy ñaan commerce bi, ministre bi, 1000 éléments yi mu war a recruter, ñu gën a taxaw askan bi. Mooy Sénégal da ngay gis nit jëndee benn mbir 50 francs, bu ko jaayee 300 wala 500 lekk pour lan? Ut bénéfice boo xamante ne nii du jeex ak ñàkk yërmande pour taxaw askan bi. Kon nag war nañ mën di contrôler bu baax a baax boutique yi. Du ceeb ak diwlin rek moo war a wàññeeku ak suukar, prix yëpp a war a mën a wàññeeku ba ci warga.
Salaamaaleykum, asalaamaaleykum, nuyu ñëpp, siyaar ñëpp, màggal ñëpp. Su les patriotes, ñu ngi leen di màggal bu baax a baax. Denc leen vidéo yi, waar dina am incha allah rabbi. Waa APR ñoo doon taxaw ne dëkk bi daa metti, te muy dëgg, ñëpp xam ko. Waaye giñ naa ko Seera Fall ne Jomaay ak Sonko dinañ defar réew mi ba ñëpp yaakaar ne metti mësta am. Te bu boobaa ñoom dañuy taxaw ne ah, réew mi Macky Sall bàyyi na ko ci jàmm, metti amut. Te pourtant ñoom ñooy taxaw ne dëkk bi daa metti, nangam amut, nangam amut, te loolu ñëpp ñoo ko fi bàyyi. Moo tax lii jëm ci kanam, bu dëkk bi neexee tege ci yoon lépp, di nga taxaw fii ñu am seen ak osé taxaw fii naan Macky Sall moo fi bàyyi dëkk bi nii, moo ko bàyyi mu neex nii, moo ko bàyyi mu liggéey ko ba bàyyi ko fii. Loolu ngay dégg ñuy wax, te ñëpp gis nañ fi mu toll nii, yàqu-yàqu yi fi mu yegg ba nga xamante ne bii ñoom ñoo sax ñu ngi taxaw di laaj nit ñi naan kan mooy naan ñu ngi taxaw di laaj nit ñi naan dañoo war a taxaw ci bëgg-bëggu askan wi, ñoom seen bopp, te ñoo ko fi bàyyi de.
Naby Vision.
Waaye la ma la wax, histoire ci kanam fii la ñuy taxawaat ne Macky Sall daa bàyyi dëkk bi ci jàmm, te ñoom ñu ngi wax fi mu nekk ne dëkk bi daa metti, nangam lii nangam lee, te loolu ñëpp ak constaté ko, xam ne lii mooy dëgg ak fi ñu yóbbu réew mi ak fi ñu ko yóbbu suuxal ko. Gars yi ñëw di ko yëkkati ndànk-ndànk. Barki alxuraanu karim, xoolal ma courant ba, ah, xoolal ma courant ba, 117, 117 la toll woon. Xool ko, mu ngi ci 60 francs, 117 francs, 60 francs. Aywa, xoolal ma loolu. Te kanam la jëm nag. Waaw, kanam la jëm incha allah rabbi. Dëkk bi dana neex ba te it histoire dina bind ne fii xam nga am na histoire yoo xamante ne fii tey kooko nit say maam mu mer, kooko ci wax mu mer, ne jàpp ne da nga koo xas. 2025 bii, 2024 ba 2025 boobu histoire mooy gën a garaaw. Bu dëkk bi développé bañ wax fi ñu jógee, fi ñu jaar, ban ne ay maami nangam nii ñoo fi def lii, ay maami nangam nii ñoo doon bañ lii am, seen sot yooyu dañuy taxaw.
Naby Vision.
Boobaa gàcce la ñuy am ci ku wax ne seen maam jàpp loon ci liggéey bi. Moo tax képp ku jàpp ci liggéey bi pour Sénégal changé, histoire a ngi sa kanam, dina la jox dëgg. Moo xam dan laa bunduxataal, moo xam dan laa sonal, moo xam loolu la mën a def. Waaye kon ni ñuy kañe sunu mag ñii di leen bàkk, Ci li nga xam ne taxawoo nañ ko Sénégal, yéen a ci rawati, yéen patriotes yi ak ñi bëgg réew mi ñëpp ak ñi taxaw défendre dëgg, yéen a ci rawati. Waaye képp koo xamante ne bii taxawan na pour contre leen, bés ngi ñëw duñ nangu ñu wax ne ñii taxawaay bii lañ aman. Loolu nag lu leer la te ci kanam lay am incha allah rabbi, parce que am na lu fi jaar tey, am na ci maam yu bari ñi doon complot Sëñ Tuubaa tey. Boo ko waxee seeni sët taxaw ne da nga leen a saaga wala da nga leen kii, te pourtant lu am la, nanguwun ku ko wax. Ah, ñu ngay kañ ñi nga xamante ne bii ñu ngi taxawan ci wetu Serigne Touba ànd nag moom tey, ñooñ la ñuy fësal. Waaye ñi ko doon contour tey déggoo kenn ñu wax ko. Dañ doon wax, dañuy wax ne ay am na mag ñu ko doon def rek, mais doo dégg ñu cité leen ne mag nangam mag nangam doon na taxaw di ànd ak tubaab bi di jaxasee Sëñ Tuubaa ak tubaab bi. Kooko fi wax maamam mu génn. Ah, ñoom ñëpp ñu ngi ci ron lali, mais sénégalais yi xam nañ leen nag, xam nañ leen. Mais bii moo ci rawati, parce que bii daje dëkk la, dëkk bu taxawal temm la ne dañuy baax, parce que am na ñu leen noot ay siècle, ñu taxaw ne dañuy baax. Yow nga ànd ci ne nooteel goog day continuer, ay nit taxaw ne nooteel goog day jeex, ba ay nit gaañu ci, ñii ñàkk ci seen liggéey, ñii ñàkk ci seen bakkan, ñii ñu gaañ leen ci, ñii ñu exilé leen ci, ñii ñu tëj leen ci prison. Maanaam nit ñi dund ci lu metti lu nekk. Loolu histoire la, ci kanam lay nekk, te histoire bi kenn du ko falsifié nag comme ni ngeen di def yeneen histoire yi. Lii lu leer naññ la, dañ koo fekkee ci jamonoy réseaux sociaux, ci jamonoy VAR, ci jamonoy vidéo, mën a denc ay vidéo ay 100 ans. Foofu ngeen tombeel yéen, di ngeen weeru ba mel ne géej gi. Yéen ñi nga xamante ne bii da ngeen doon xeex ngir nërmeel Sénégal, yéen ñi doon xeex ngir domination bi continuer, ñi doon xeex nag ngir domination bi dagg, ay héros la ñuy doon si kanam, te commencé nañ ko doon depuis bañ dàqee ndafa mu génn, ñu téye liñ moom domination occidentaux bi, ñu ne leen arrête, doy na, li ñëpp bopp ñëpp jot ci sénégalais yi gis seen bopp. Loolu mi ngi commencé, ñi ci am fierté, ñi ko taxawal ñu ngi ci am fierté, muy kullu képp ku taxaw doon wax ngir Yàlla, doon wax ngir dëgg, doon wax ngir jàpp ci combat bi pour mu agsi fii, ñu ngi lay jaajëfal te xam ne yaa ngi ci kanam, di nga dugg ci histoire bu soobee Yàlla.
Naby Vision.
Ku ci taxaw amawaay beneen taxawaay itam di nga dugg ci histoire. Voilà, ki ciy jiite nag mooy seen njiit ndafa. Waaw, mooy seen njiit, dina ci dugg ba dugg fii ba génn. Moom fii la ay sëtam di taxaw, képp ku ne la ci nga moom yaag moom a bokk, nga taxaw ne bokkuma ak moom, parce que boo bind, parce que boo kiyee histoire bi. Parce que histoire boobu jamono jooj doo nangu kenn nettali la ko, doo nangu kenn ku la wax ne histoire bi nii la demee. Kon nag macha allah, kon daal yéen ñi xeex ngir dëkk bi dëgg taxaw, kenn amul seen fay, te lool ci kanam ngeen koy xam. Moo tax li ma doon wax rek, bu njëkk gars yi dañu daan lëri naan yéen Sonko ngeen di xeexal. Ñun xeexaluñ Sonko de, Sénégal lañ doon xeexal, te sénégalais itam dañoo amoon conscience ci di seen bopp la ñuy xeexal, seeni sët la ñuy xeexal. Voilà, c'est parce que tey bu dëkk bi jagee ñëpp ñëpp ci bénéficié wu. Courant bi ñu wàññi, ndax Sonko dong la avantage? Courant bi ñu wàññi, ndax Bassirou Diomaye Faye dong la avantage wala ay mbokkam? Déedéet. Lii lan doon xeex nag, te ñun xam nañ ko avant, mais nit ñi dina jéem a diaboliser. Moo tax ñu ne leen seen diabolisation boobu du def effet. Pourquoi du def effet? Mooy ñun li ngeen ñuy wax dañ leen a dañoo xam, doon na ne dañoo xam sax ba xam lu ngeen xamul. Moo tax seen diabolisation mënul am effet. Barki alxuraanu karim, lii leen doon xeex ñun, tey ñu wax leen ko nag: transparence, dëgg, taxawal dëgg, lii leen doon xeex. Ngeen nii manipuler naan ah yéen da ngeen di xeexal nit, ngeen di xeexal. Ñun xeexalu noonu nit de, système lañ doon xeexal. Am ku taxaw ne système bi dafa war a dee, ñu jàpp ko dooleel ko. Am kuy taxawal, am ku taxaw di dooleel bon, am ku taxaw di dooleel dëgg. Lii moo boolee nag boo kon xanaa yéen ñi doon xeex ngir bi système bi bañ a taxaw, Macky Sall ngeen doon xeexal, moom mi représenté woon système bi, xanaa moom ngeen doon xeexal yéen.
Naby Vision.
Moo tax dañ leen a gën a yeewu. Ñun waxan nañ leen ca teele, ñun xeexalu nit. Waaw, dëgg la nag, loo gis am na ku ko jiite. Ki jiite procès bi yor ëmb bi, bu ngeen ko faagaagalee ëmb bi, ñun ñëpp a yàqule. Moo tax ñu ne leen ëmb bi kenn du ko laal. Ki yor ëmb bi jiite, ki yor ëmb bi moom incha allah dañ koy aar, te ëmb bi nag Sonko ko yoroon, moo tax ñu aar ko, mu jaral la nu nekk. Waaw, parce que avantage yi nii commencé di dund nii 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 nii, ñun ñëpp peuple sénégalais bi, même ñi bañ ak ñi nangu ñëpp dañ ciy avantage wu. Yéen waa APR nag, bala maa gën a na xam ne àndu leen ci lu Pastef di def, Da ngeen di boycotté, ngeen ne la ne 117 yi la ñuy continuer di fay, duñ fay 60 francs yi. Loolu daal maa ngi leen ciy woo ngeen def ko. Kon moom bu ko defee yéen a ngi seen combat dëgg, waaye bu ngeen ci bénéficié woo nag, bu boobaa nekkatu leen ci seen combat, dégg ngeen? Loolu daal laa leen di woo. Waaw, kon ñun xam nañ leen doon xeex, leen doon xeex, résultat yaa ngi ñëw ndànk ndànk ndànk. Waaw, yéen ñi doon wax nit la ñu doon xeexal, ñun xeexu noog nit. Liñ doon xeexal moom mi ngi ñëw. Suñu kiiw bopp lañ doon xeex, maanaam suñu noflaayu bopp ak ni nga xamante ni suñu yor réew, suñ réew yor nañ ko, te yor bin ko yor neexuñu, te ñu ngi koy yàq, ñu taxaw jóg di xeex. Ngeen ñiy nax, dañuy jéem a manipuler naan nit ngeen di xeexal. Tey leer na ndax nit lañ doon xeexal wala suñ bopp lañ doon xeexal. Courant bi wàññeeku tege woon ci suñ mbagg yii, ndax nit lañ doon xeexal? Leneen ak leneen ak leneen ak lépp lu fi gouvernement bi teg te amuñu ko woon, ndax loolu nit lañ doon xeexal? Ndax loolu kenn dong la avantage woon comme ni ngeen ko daan waxee? Moo tax sénégalais yi dañoo yeewu. Li tax ñu jóg rek taxaw, seen intérêt lañ doon xeex. Waaw, dafa am ku jiite nag war a sàmm suñu intérêt boobu. Kooku benn nit la woon te faaw am ku jiite, kooku Ousmane Sonko la tudd. Moo taxan nag ba fi mu nekk nii dañ koy sàmm di ko aar parce que suñu intérêt ci la nekk. Waaw, bu fi nekkee nekk ci jàmm mooy suñu intérêt. Ah, suñu intérêt, kenn ku ne la nga ni yor di nga ci jot. Waaw, loolu moo tax ñu koy boucler, di ko def ko ñàkk ba kenn du ko mën a bët, kenn du ko mën a burumlu, kenn du ko mën a tëb. Voilà, looloo tax nag gars yi boucler wu topp jàppale ko, parce que nag dafa yor suñu intérêt ñun ñëpp, te buñ ko aaree sàmm ko, suñu intérêt jooju ñoon ku nekk di nga ci jot. Ñu ngi commencé, la preuve baa ngi nii ci courant bi, ñu ngi commencé di gis suñu bopp ci yëpp secteur nag. Gis nañ ñu ngi koy gis ci pétrole ba, di ko gis ci xoolal tey Sonacos yi ubbi tey. Loolu dalay permettre nga non seulement mu jël ay emploi yu bari, mais itam dafay jël, day ñëw ci njëg gu yomb. Waaw, te itam day ñëw ci suñu santé, parce que itam xam na ne tubaab yi dañu doon nax naan noonu gerte gi baaxul ak nangam, te pourtant ñoom baaxul ba pare, te lu fi ñor ñu yóbbu ko yóbbu. Kon xam nga dañ la doon nax. Loolu daal mooy wax ji affaire gars yi. Wasalaam gars yi.